Safoo suivre seen chaîne YouTube bi di Univers Info ak Sene Média TV. Vous nous suivez ici si ndogu yi nga xam ne ni moom mooy solidaire 2025 ici à Pikine. Tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xam ne ni moom mooy Secka. Duñu def lu bàyyi ko kàddu yi mu nuyu les fidèles qui nous suivent à travers votre chaîne d'information.
Ku nekk ci turam ak santam. Waa di am mbégte nag, ndax lii loo xam ne jullit daf ko war a def la. Ñun fii ngeen ñu fekk, chaque année ci buntu kër gi dañuy defar ay café, di jël ay mburu di ko jox ñi ñu dëkkal at mi yëpp. Mais nag innovation bi ci am mooy Maa Ami Seck, ngeen gën ko xam ci Mia Beauté, daf ko innové ren, def benn ndogi solidarité. Moom nag sama doom la, ndax magam bu mbokkal ndey ak baay, Awa Ndiaye, mooy sama soxna. Maanaam ci man la nekk ba toll nii, maa ko maye. Mais bu defee lii dama ciy sant, parce que boo yoree xale ba mu am li métier, nga dugal ko métier, mu jàng ko ba mokkal ko ba mën caa jëlee loo xam ne mën na cee def ndogu solidarité, jàppale ay moroomi jullitam ci ndogu. Loolu mbégte la. Xanaa da ci am bànneex rek ak mbégte bi ma leen fi gisee yéen ñii, waaw.
Loolu am na solo, mais ñu bëggoon nga wax ñu tuuti rek ci Maa Ami noonu bon doon wax moom Maa Ami mooy kan.
Waaw, moom nag jigéen ju nangoo liggéey la, jigéen ju nangoo daan dooleem la. Bokk na ci li ma nga ko xamal te ma mën koo waat mooy nit ku nangoo liggéey la, nit ku respecté boppam la, mais nit ku respecté aussi tamit ñi muy liggéeyandool la. Loolu nag su fekkee da nga yor xale, ñu jox la ko, mu dem ba màgg am jikko yooyu, war nga koo mën a seede. Waaw, loolu rek la.
Mel ni ñu ngi nekk si weeru koor, mais dañuy gis à chaque fois bu koor gi ñëwee, gars yi dañuy def ay acte de solidarité. Tey Ndeya Beauté def nii, yow sa teewaay bi fii tey ak sa relation ak Ndeya?
Waaw, non, Mia Beauté man maa ko yar, sama doom la, maa ko yar. Mais lii mu def, mbégte bi ma ci am mooy jullit bu ne war na koo def, parce que dañuy doomu tàndarma rek, boo ko joxee nit ku woor, fay gi xamoo nu mu toll. Asamaak nag ku jël lu toll nii ci sa ñaqu bopp def ko, loolu duñ man lu dul di ko ñaanal li mu def ren, su déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp fuuf ci barke yonent bi.
Question bi ñu bëgg am moom mooy Secka na lay dundee koor gi?
Waaw, ni may dundee koor gi mooy ni ko jullit yëpp di dundee. Secka jullit la, xanaa di ko def ni ko nit ñi di defee rek, di xëy julli, xëdd, julli say farata, woor ko comme ni ko nit ñi di woor.
Mais defoo Xëdd tëdd woor kii ndogu.
Non, loolu moom man moom naturellement ñi ma xam sax xam nañ ni man mënumaa nelaw lu passé 10 heures. Waaw, dama koy def ni ko jullit yëpp di defee, parce que nag jullit laa comme ñëpp.
Dañu gis ni chaque année bu ndogu ñu bu koor gi yegsee, activité culturelle yi, maanaam wàllum musique, lépp day arrêté. Mais am na beneen tendance bu génn, maanaam ñoom ñëpp ñu ngi def ay live ak ñu bëggoon xam yow loolu noo ko gisee.
Waaw, non, xam nga technologie nag moo avancé, moo may opportunité boobu waykat yi, moo ko may célébrité yëpp laay wax. Waaw, lu bees la rek, phénomène la bu xew rek, ñëpp di ko def. Mais nag man damay jàpp nii rek du lu xew rek ñëpp àndandoo def ko. Am na ñu koy def, mais am na ñu ko deful, du ñëppay live waaw.
Parce que mu mel ni si weeru koor lañ nekk, mais du ñàkk ñu laal li nga xam ne moom moo di actualité. Parce que boo yow nga nekk Pikine, nekk benn porteur de voix, tey jii nga dégg ay arrestation ku mel ni Pokola Baldé nga xam ne ni jàpp nañ ko, lan nga mën a wax si koo xam ne ni seen doom la?
Waaw, man xam nga loolu nag, Pokola li mu def ban jàpp ko, wax dëgg Yàlla xawma ko. Am naa ci lu ma naqari trop, parce que nag suñu doom la, ndax doomu Pikine la comme ñun niñ nekk doomu Pikine. Leen doomu laa ci xaw a ñaawlu. Pokola li mu def, def na ko lu jiitu muy dem aéroport. Pour man waroon nañ koo mën a woo wala dara lu jiitu muy dem di defi prestation. Loolu rek laa ciy ñaawlu.
Ni ki tamit di ñang baalo moom tamit dégg nga arrestation.
Waaw.
Yow mi nga xam ne porteur de voix nga, tey boo amoon benn message boo xam ne yaa leen koy lancé pour ëllëg ñu bañ a defati yu mel noonu.
Waaw, xam nga adduna moom dafa dox doxin woo xam ne lépp lu nit def rek bis dina ñëw, même bu dul ci àdduna, bis dina ñëw yowmal xiyaam ñu atte la ko. Kon lu waay di def na ko rafetal, rawatina nag koo xam ne ku ñu xam la. Xanaa di ñaax sam bopp, di ñaax ñëpp rek, di leen wax ni moytu daal jot na sëkk, ndax wóoratul. Waaw.
Ban jàngat nga am si période weeru koor bi ngay dégg des fois gars yi di live, Di wax si ay nit, ay di war si jàmbur, lu mel ni ki nga xam ne ni moom mooy Baye Ndiaye ak Betty wala keneen ak keneen loo xam ne yaa ngi dégg ñuy live wala di leen waxal yenn moo yoo xam ne ni mën na ñàkk si réseaux sociaux.
Waaw, xam nga loolu moom yàggoon na Sénégal. Xanaa technologie bi avancé moo tax ak xibaar yi nga xam ni da ngay def léegi lii dara mu wër àdduna moo ko yaatal yaatal boobu ba nit ñi ko def. Mais xam naa ni daal nit ñi instant bii waxkatu dëgg yi dañ leen a minimiser, ñii sosalaate ñu favoriser leen te rafetul. Man àdduna léegi boo dul wax lu ñaaw wala doo wax lu bon, fi mu ne bu ma waxoon lu ñaaw fii léegi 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 bala ñoo tëdd, yéen sax yéenay njëkk a sawar ci partager ko. Mais tey bu ma waxoon lu rafet di ngeen ko, bien vrai que di ngeen ko partager, waaye bu ma waxoon ci nit tey lu ñaaw rek ci ngeen di gën a sawar pour partager.
Est-ce que du Société bi moom moo dem ba tollu foofu?
Société bi nag moo dem ba yàqu yàqu ba boo xam ne déglu lu ñaaw a leen gënal fuuf déglu lu rafet. Parce que tey lii lu ñu war a siiwal la, ñëpp yëg ko ndax jëf ju rafet la. Mais bu fekkoon dafa organiser tànn beer ci diggu koor gi, ñëpp a koy jéem a découvrir. Te loolu rafetul, waaw.
Ah, du ñàkk tamit ñu laaj la, Secka mu ngi si koor, mais après koor lan ngay waajal? Gën nañu dégg.
Waaw, dama am album bu mooy waaj a génne nag, incha Allah, après koor gi bu soobee Yàlla. Projet bi commencé woon nañ ko avant koor gi, mais xam nga ñun ay jullit lañu. Bu koor xesee ñëw, lépp luy activité bépp jullit dañ koy arrêté. Même boo ko arrêté wul sax, jullit yi bu koor jotee ñoo amul jotu leneen lu dul koor, waaw.
Lan lañ mën a xaar si album? Ay featuring?
Ah.
Mun nañ xaar featuring album bi?
Non, amul. Aba am na ay featuring, mais featuring yi ma ci ñi ma ci defal ay featuring du nit ñi ñu xam. Comme ni ma daan def rek laa def, woo ay nouveau talent yoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk dëkk ci banlieue bi, ma jox leen seen sens.
Wally Seck ak Secka.
Waaw, loolu yàgg na, def naa ko bu yàgg. Wally deuxième album am def nañ ci duo man ak moom, waaw.
Mais instant bi dañ soxla beneen.
Waaw, incha Allah, kooku moom sama doom la, sama xarit la. Ci koor gi maa ngi profité di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku baax la, nit ku jox cër
Mais bi nga déggee coow loolu ci kër Wally Seck, yow noo ko dundee?
Waaw, xanaa nag Wally, xam nga lu mu déggagul Sénégal, Wally wasin na, mais dégg na lu ko raw. Wally jiiñ nañ ko fi lu ne, mais loolu il faut mu am ndax moo jiitu. Kenn du jiitu, kenn du joxoñ ku nekk ci ginnaaw. Booy joxoñ da ngay féetale sa baaraam ci kanam. Moom na xaar lu ne, dina dégg lu ne. Déggagul lu Youssou Ndour déggul, waaw.
Mais entourage.
Waaw.
Entourage am moom noo ko gisee, ba xam baax na wala? Parce que boo gars yi ñi ngi koy dem, ñi ngi ko baram tuur.
Waaw, man nag mënumaa bonal entourage Wally Seck, ndax Wally Seck bi mu fi juddoog léegi waye gu fi lu nit ñi wayul. Kon su fi tollee fii mu toll, damaa jàpp ne am na entourage bu baax. Daf di nag yenn yi mënut a ñàkk ci mbir, mais man entourage bu bon moom gisuma ko ci moom, wax dëgg Yàlla. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jaajëf waay, kenn du yow.